Abdou, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour. Nuyu également El Hadj Ahmed Mohamed Thiam, ñi ñuy déglu également duñu seetaan.
Alors ñu daal di ñëw ci di gën a fës rek, Alaaji, ci xibaar yi. Daanaka ñëpp ko bindoon nag kat nag, wax dëgg Yàlla, muy sortie bu Yacine Fall bi nga xam ni def na ko démb ci dossier surtout Farba Ngom bi nga xamante ni bii moom mooy indi coow. Alors Solo Quotidien comme yeneen quotidien yi xëy na ci bind.
Waaw, Solo Quotidien de dafa ne nag dossier wu Farba Ngom bi, Alaaji, Yacine de da koo gën a taral. Nee na Yacine Fall corse le dossier judiciaire de Farba Ngom ci xëtu Solo Quotidien ba léegi ni le CAN 2025 Sénégal Égypte, ñëpp a ngi booloo nag ci ginnaaw gayndey. 90 minutes daal moo dox suñu diggante ak final bu mag bi, le Sénégal à 90 minutes de la finale. Loolee daal, Alaaji, tey booy xool ba ci biir nag mooy xët yi nga xamante ni nii moom moo nekk ci xëtu yéenekaay yi. Ak nag lu jëm kon ci wàllum bu làmb ji jeexee daal, ni ñuy def ci Ndakaaru li ko wër, simol gi daal fi mu nekk nii dafa am sax yeneen yoo xam ne nag, Alaaji, moo làq ci ginnaaw làmb ji. Wàllum simol joojee, mbir mi doy na waar trop trop. Trafic international am na ci ab GP boo xam ne nag ma ngay naqarlu ab dealer boo xamante ne nii daal ci yooyu rek lay daal di kon yëngu. Na fexe rek ba bu mu ko jox yóbbante. Comme que fexe na ba xam ko daal, Alaaji.
Bu mu ko jox yóbbante.
Ah, na fexe daal ba du mu ko jox yóbbante, comme le président ba waxoon rek, bañ na ko kii mooy Stéphane Nangam, mu ne na fexe ba bu mu ñu seet si.
Stéphane Gande.
Alaaji, moom daal saa waay bañ naan ko kii moo jiite police bi, kii moo jiite gendarmerie, di tudd seen tur, di tudd seen tur, Pascal Gangui nii, ah, Olivier Guigui nii, c'est le patron de l'armée nangam sax, ba yegg si ba ci moom. Di ko kii nag c'est le patron des sapeurs pompiers, xaw ma le patron de la gendarmerie nationale. Stéphane Gangui, mu ne ko na fexe ba moom ñu seet si.
Bu ñu seet si mukk moom. Stéphane Gande.
Stéphane Gande daal, alaaj, ba protocole bi présenté ba yegg ci président au Sénégal bi, ba ne ko kii nag c'est le patron de la gendarmerie nationale.
Il s'appelle
le général Stéphane Gande. Mu ne ko na fexe ba bu ñu seet si. Waaye GP bii tamit, comme que xam na ni kii daal ngandam maamu dealer la, alaaj.
Na fexe bu mu ko yóbbul.
Na fexe daal ba bu mu ko yóbbul bagage balaa mu koo tay la ci aéroport yi.
Comme daa mujj di ko dénoncé.
Waaw.
Na fexe bu Bu mu ko.
Aca. Aywa, Fatou Yacine a ngi noonu ak gaynde yi ak GP bi ak simol gi. Lii daal la Solo def ci xëtam tey, tànn sa bu la neex. Waaw, ak GP bi, GP bi ak simol gi ci làmb ji, agression. Sadio Mané ngi ni, Yacine a ngi ni.
Sadio ngoog, Yacine ngoog.
Waaw.
Farba ngoog, Égypte ngoog.
Tànnal sa bu la neex ñu doxal.
Waaw, je pense que bi nga xam ne moom moo ci gën a fës ci quotidien yi, l'actualité phare aujourd'hui mooy la sortie du ministre de la Justice Yacine Fall. Li journal bi wax nag mooy moom Farba Ngom, 25 février ba tey, bi ñu jeexalee weeru février lañ ko tegoon loxo, war na def 11 weer ci kaso bi. Loolu nag tax na ba li ñu ko toppee bii yoon moom mooy yor ay téléphone te waru ko yor, complot boo xam ne jàpp nañ ne caractère politique la te mën na nësaxalub réew. Ba tax na ubbi nañ ci ab l'enquête ngir gën ko mën a yaatal. Loolu bokkul ak la nga xam ne moom lañ ko njëkkoon a toppee, muy 31 milliards virgule 8 bu 800 millions ak lu toll ci 91 milliards 600 millions de francs CFA. Yacine Fall ñëwaat na ci wér-gu yaram bu Farba Ngom, wax ne li nga xam ne moom la ñu doon saytu ci pavillon spécial ba ñu koy yóbbu ndax wér-gu-yaramam bu taggatéemee, fekk nañ fa ay téléphone portable ñaar. Anam gi mu ko doon jëfandikoo, nee nañu dafa tey xel. Wax nañu nag réew bu Maroc bu mu daan jokkalanteel ci ñu fa ne, ñu mu daan jokkalanteel ci réew bu Mali, ñu mu daan jokkalanteel ci réew bu Autriche ak ñi mu daan jokkalanteel ci réew bu Bangladesh. Bangladesh bi nag moom, xam naa ne ku ko dégg sa fit dina tiit, ndax Bangladesh moom du yoonu waa Sénégal, bëriwul lu fa doomu Sénégal di dem. Ñan la fay waxtaanal ci Bangladesh? Loolu également laaj la xëy na boo xam ne ministre bi xóotalu ko. Est-ce que ñi muy waxtaanal ci réew yooyu, mën nga comprendre que Maroc, il peut parler avec des Sénégalais, parce que bëri na ñu bokk ci parti bi di APR ñoo xam te ne aujourd'hui ñu ngi Maroc, commençant par le président de la République, bu dul même le président de la République, d'autres personnes qui ont été ministres, directeurs généraux, actuellement ñu ngi foofu ci Maroc. Ba ci États-Unis, nee nañu am na ñoo xamante ne daf fay waxtaan ak ñoom, mais téléphone yi dañ cee fekk jokkalante koppar.
Goo xam ne mi ngi koy def fii ci réew mi ak foofu ci biti réew, ci xaalis boo xam ne dafay jóge ci moom di dem ci ñooñu. Yamu ci, bëri na ñu muy waxal ci ay avocat, bëri na ñu muy waxal ci ay homme d'affaires, ba ci taskatu xabaar yoo xamante ne dafay waxtaan ak ñoom. Taskatu xabaar yi bokk na ci ku jiite groupe de presse, bokk na ci ku jiite presse en ligne, ba ci ki jiite ab quotidien d'information. Yooyu nag daanaka moo ëmb taskatu xabaar actuellement nii, muy rajo, télévision, presse écrite ak li nga xam ne moom mooy chaîne yi nga xam ne ay site internet la ak ñoom i seen. Am na ñoo xam ne nee nañu mi ngi jokkalante ak ñoom moom Farba Ngom. Yemul ci loolu, waaye li nga xamante ne moom lay joxante ak xaalis, ba ci ay avocat yoo xamante ne mi ngi jokkalante ak ñoom, mais les procès verbaux ci li nga xamante ne moo tukkee ci juge bu jàkkaarloo ak kenn ci ay détenus politique bu siiw boo xam ne njortees nañ ne am na sax liberté provisoire, ndax ni ko ministre bi waxee mooy koo xam ne mi ngi woon ci kaso bi ba mu yàgg, mu ne koo xam ne ba tey mi ngi ci kaso ba tey ñi ngi ko téye, ñi ngi ko téye, ça veut dire que setaluñ la, mais am nga liberté provisoire, mais génn nga. Xel mën na dem ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon, ci ñoo xamante ne mi ngi am seen procès verbaux. Loolu xam naa ne ci deuxième partie bi dinañ ci gën a yaata, parce que li Yacine Fall wax, surprise bariwu ci. Des détenus ont des téléphones portables. Farba Ngom, li ko sorti wam jaral, Mansour, amul un homme politique boo xam ne sa génn kaso jaral na la ko. Maanaam ci li nga xamante ne moom la war a moom lay mobiliser ci ay manifestation. Xam nga ne manifestation yi am fii Ndakaaru, koppara ko génne ci yu bari, ndax ay gox ak goxaat la ñu jógee def ko ci ay oto. Beneen bi également, am na ci yoo xam ne xam nga ko, xam nañ ko, mais xëy na doo ko mën a wax ci lim koy jaral wala ay ñoñam lim leen di jaral pour sortir de prison. Maintenant, le contexte bi Yacine Fall génnee ci kaso bi, génnee ci sa sortie, fouille bi mu wax, c'est depuis le 28 décembre. Aujourd'hui, après la liberté provisoire de Farba Ngom bi nga xam ne accordel nañ ko accordel ko Tahirou Sarr, Farba est complice, Tahirou Sarr est l'acteur principal. Tahirou Sarr génn na dem këram, Farba Ngom ñu opposé ko nga génn ci le 28 décembre boo xam ne def ngeen fouille bi, ba aujourd'hui le 13 décembre nga génn.
Janvier.
Pour janvier nga génn pour def une déclaration. Contexte bi xëy na mën na tey xel. Et li mu wax ci Farba, quelle est la responsabilité de l'administration pénitentiaire? Parce que si Farba ose avoir des téléphones portables ci biir kaso bi, pavillon spécial ba tey kaso la naam, c'est un peu allégé, di ko jokkalante, responsabilité administration pénitentiaire, je pense que dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi. Beneen bi mooy est-ce que opportun na ci moment bi, au moment où Farba, je pense que li gën a ñor Sénégalais yi mooy les 125 milliards yi ñu tudd Farba Ngom, Tahirou Sarr, le fils du président Macky Sall, entre autres. Qu'en est-il réellement? Pourquoi on leur accorde une liberté provisoire alors qu'on parle des centaines de milliards de francs CFA yoo xam ne dañ ko teg seen ndodd? Xëy na ay laaj la yoo xam ne en deuxième partie mën nañ ci ñëw gën ko yaatal.
Man de yaakaar ju tas laa ci am, parce que scénario yi, yow nit koo xam ne dañ lay topp ci wàllu détournement, ci wàllu jalgati alalu askan wi, nga toog publiquement ni sàcc naa, waaye am na ñeneen ñu sàcc, toog publiquement di énumérer sa ay biens yi nga am, ñu teg loolu loxo.
Say avocat ne boo daanoo dina am ñu daanu.
Ñu daanu, ñu teg loolu loxo. Tahirou Sarr joxe caution presque valeur lu ma 300 milliards.
400 milliards, 419 milliards.
Waaw, ba léegi waxuñu accepté nañu ko wala accepté wuñu ko, ndax dañ ko gàntaloon boobu, continuer maintenir ko ci kaso bi. Un bon jour ñu xëy may ko liberté provisoire. Mu génn ni waa Sénégal dama nekkoon ay vacances. Ñu foog ni Farba Ngom dinañu wax Sénégalais yi lan lañ jotoon nangu ci moom, ci bien yi nga xamante ni bi am na ko, nga xam moo toog publiquement affiché ko. Mu jiwuñu lu dul ci dossier Farba Ngom ay téléphone lañ ko fekkee. Loolu mënoon na génne woon benn communiqué bu procureur signé donc doyoon na ci sëkk. Gis nga nag, gis nga nit ki boo koy jàppale ci doxalin itam, da nga koy dimbali bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Bu tooñee da nga ko naan yow yaa tooñ. Sénégalais yi xaaruñu ci ñoom ñu naan Farba Ngom nañ ko téye ci kaso bi ndax ay téléphone. Téléphone smartphone, Farba Ngom dugalul ko boppam ci kaso bi. Ku ko fa dugalal am na part de responsabilité.
Et l'administration qui a laissé faire.
Beneen bi ci des. Waaw, administration pénitentiaire.
Oui.
Beneen bi ci des mooy ñu ni am na yu nekk ci biir téléphone bi. Waaye téléphone PP la tudd, portable privé. Li mu yemu cay def, d'accord, bu ñu ko saisiree ci place ba nga xamante ni bii waru ko faa yor, ñu gis ci loo xam ne xëy na baaxul ci nguur, yooyu yëpp mën nañu ko topp, parce que en général ku nekk ci loxo yoon doo yor sa téléphone. Mais lan moo dugal téléphone bi, ñaari téléphone lu ko dugal ci loxo Farba Ngom ba mu ciy jokk jokkalante di ci def lu ko neex? Nañu nangu ñoom seen défiance ba noppi boole ci Sénégalais yi. Téléphone boobu du dossier bu ngand. Gis nga bu ñu étouffé di lëndëmal nit ñi ci le fait ñuy bàyyi nit ñi te ñu tuumaal leen sàccum xaalis, te ñooñu xamuñu ba xam fay nañu wala fayuñu, joxe nañu joxe caution wala joxewuñu caution, di ñu yóbbu ci ay procès téléphone. Téléphone Farba Ngom ci biir kaso bi de procès bu Sénégalais yi xaar. Gis nañu fi Idriss Seck nekk ci kaso bi, chaque jour mu génne benn audio.
Gis nañu fi Ousmane Sonko ñu dugal ko ci kaso bi, ay vidéo am di génn. Yooyu du lu ñàng la ñu gis ci biir téléphone bi itam, naan ay vidéo pornographie. Mais bu ñu yóbbu Sénégalais yi foofu, en fait fii téléphone nit ñi, yow dañ lay yónnee nga supprimer, wala mu ñëw sa téléphone, wala nga yem ci, wala nit yow ci groupe WhatsApp bi sax de yenn saa yi gis koo xam day juum sax bëgg a yónnee, am lu mu yónnee lu bokkul ak lu mu bëggoon a yónnee. Ay vidéo yoo xam ne rafetul ci biti. Yow sa jëmm sax am na loo xam ne rafetul ci biti, waxuma la ak téléphone. Du foofu la ñuy xaar gouvernement bi ci dossier Farba Ngom bi nga xam ni dañuy ñëw fekk nguuru Macky Sall, ñu ñuy wax ay dettes cachées, ñu ñuy wax xaalis bu ñu leb, Sénégalais yi war koo fay te awale wuñ ko ci yoon bu normal. Sénégalais yi yaakaar ni dañuy indi rupture, mais même scénario ngay gis bi ay procureur toogee di tuumaal Ousmane Sonko, di tuumaal ay jarg si di ko dugal ci kaso bi, di tuumaal Ousmane Sonko naan da doon waaj a daaneel nguur. Même scénario ngay gisaat bi Abdoulaye Wade génnee naan Idrissa Seck dama ko yónni woon jox ko 200 war maa jox weccet bi, ñu dugal ko ci kaso bi. Farba Ngom di xëpp ay ndox douce ci kër Idriss. Même scénario yi moo dellu soit, amul benn rupture. Déception bu mag la Sénégalais am par rapport ak dossier Farba Ngom bii nga xam ne moom la ñu ubbi ci affaire téléphone yi nii. Loolu laneen la, loolu mënoon nañu contenté wu ci benn communiqué rek, mais pourquoi pas que procureur génn moom def sax conférence de presse. Mais ministre de la justice ki nga xam ne ordre protocolaire gouvernement bi mooy deuxième position pour premier ministre absenté, moom mooy taxaw place am ci conseil des ministres. Loolu du lu tuuti. Ñu ñuy wax affaire ay téléphone, nañ ñu wax 125 milliards yi nga xamante ni bii xaalisu Sénégal la, ñaata hôpital la mën a tabax, ñaata lycée la mën a tabax, ñaata leneen ak leneen la mën a tabax. Dossier bi daal petit na, lii moom du rupture, du benn rupture.
Xam nga alaaji, xam nga alaaji, dossier bi, dossier Farba Ngom, fekk nañ ci moom ay téléphone. Man contenu bi alaaji, buñ ko defeeree ci procureur ba pare, la ñu toog di ko xaar. Xam nga infraction alaaji, man naa la expliquer le détenu ak le téléphone nan lay demee. Ki ne ci kaso ak téléphone nan lay demee. Téléphone ca commissariat ba la ñuy jël sa téléphone yi, bu dee ñaar la, escorté ko. Keroog nga koy gëj a gis.
Ba ngay génnaat.
Ba keroog ñu lay génnee, te bu ñu la génnee, moo tax nit ki bu ñu ko libéré tribunal mu delluwaat ca kaso ba, ñu jox ko ay bon mag, jox ko matériel, ay ceinture ak yooyu yëpp. Duñ nangu prisonnier di ko yor parce que wóorul. Balaa nit di xaroog yooyu ak yenn matériel am yeeg yooyu. Ñu jox la lépp nga daal di génnaat. Alaaji, man j'ai l'impression que ni sabotage am na man ci biir gouvernement bu bees bii ma gis.
Am na sabotage.
Léegi nañu déglu le contenu des discussions. Farba Ngom bu dee dafa nekkoon ci biir kaso bi, doon organiser wala bokk ci ñi doon organiser manifestation yi mujjee fee am.
Waaw.
Alaaj, loolu nañ ci bàyyi xel. Transaction financière yooyu ñuy wax naan am na ci waxtaan wi. Ba ci journaliste patron de presse bi ak journaliste yi ak yooyu noonu yépp, boo ko dajalee, da ngay tënk ne gaayen bi def na infraction. Ñan ñoo ko ci jàppale?
Ok.
En dehors de ñooñu nga xam ne ñoom la jokkool, moom ci délit lañ ne moom. Alaaji, nekk ci kaso di wax téléphone ci biti, dafa am fu ñu ko autorisé. Garde pénitentiaire bi day ñëw taxaw. Ñu wutal leen heure yoo leen di wax. Maag Déthié Fall ñoo fa nekkandoo woon, day toog ni ma toog, te booy wax garde pénitentiaire day ñëw taxaw. Fatou, yëg nga ni numéro booy composé rek mu ne la kii le maire, deuxième numéro bi nga mujjee woo, nga jox ko ko. Mu ne la tur bi nan la, nga ne ko Fatou Abdou Ndiaye. Ah ok. Wala non, kooku numéro madame la. Ah ok, bind madame Diop, madame Aïdara, bind. Sama avocat laa bëgg a woo pour mu ñëw, dafa am yu ma ko bëgg a wax. Te ñoom ñoo lay jox seen téléphone yooyu tous yooyu. Mais pas yow say téléphone. Kan moo dugal léegi téléphone yi foofu ba mu dem ci Farba? Loolu benn la. Mais le contenu des discussions, alaaji, pour bañ démb yii nga wax nii ay nit di ko wax di leen jam ni le dossier Farba est en train d'être politisé, loolu moo tax man j'étais contre Yacine Fall def ko.
Ah oui.
Alaaji, est-ce que yëg nga ni France xale bu réeree rek procureur de la République génn. Procureur moo def appel. Fatou Abdou, procureur moo def appel. Ñu ne lu tax auteur bi ñu libéré ko, bàyyi complice bi? Mais parce que dafa am élément nouveau.
Yow bu ñu leen libéré, ngay génn ba ci bunt bi, saaga garde pénitentiaire yi ca bunt ba, ne leen dinaa fi dellu siwaat waaye dinaa nangam, mais ñooñu duñ la jàppaat. Fait nouveau am na. Fait nouveau bi am mooy contenu yi la ñu fekk peut-être ca bagage su Farba Ngom yi. Loolu waru Farba du dem. Te loolu n'a rien à voir ak les 125 milliards. Ñu ne ñoom diw, ñoom diw, ñoom diw, ñu génn wax lii. Mais xam nga yi fi doon xew, buy xew di xew di xew, Yacine Fall habilité na pour wax. Mais pour man ci dossier bi, bon, am na ñeneen ñoo xam ne mënoon nañoo génn. Ñaata yoon la fi ay procureur génn def conférence de presse? Nit ñi léeg-léeg dañ naan la dossier bi bu xasee ba déclenché wu rek, procureur de la République waratu cee wax parce que lii ak lii. Ñaata yoon la fi procureur yi def conférence de presse?
Wax dëgg Yàlla.
Mais yow boo génnee, nit ñi xamee la ab couleur ak yow, quel que soit, dinañ la tuumaal ne la elle est en train de politiser le dossier wala léeg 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 léeg. Mais Farba moom, kenn mënul wax ne dafa am ay complice. Kan mooy nekk ci kaso, alaaj, téléphone am di fa nekk, rawatina mu yor ci ñaar. Kantaa nag moom sa vie privée moom, yooyu noonu muy seetaan ak yooyu, man yooyu man du ma ci toog. Man yooyu moom du ma ci toog. Mais daal lu ñu mën a wax ci mbir mi daal, alaaji, moom mooy man pour man sabotage dafa am.
Am na sabotage de.
Ousmane Sonko dem na ci gerte gi, dina demaat feneen fu raw gerte gi.
Am na sabotage parce que dossier bi da ngay xool xam ni ay piège par rapport ak le Sénégalais yi doon xaar moom moo ci nekk.
Mani déggoo ma di.
Waaw.
Ousmane Sonko demoon na ci gerte gi, alaaji. Dina demaat fu raw gerte gi. Mënoo yor ay ministre, yor ay direction, yor ay chef de service, ay cellule, te yow yaa war a wër fépp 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 fu ci ne. Dégg nga loolu? Baax na. Léegi nag alaaji, enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci Jomaay mi nga xam ni ñu ne il reprend la main foofee nga xamante ni nii nag maanaam moom mooy Koweït ca ka mu nekk. L'Indépendant yéene kaay ne axe Dakar Koweït bi daal dinañ koy renforcer. Ca jamono jooju la Dakar waa nee na ñu leen di xaar ci 125 milliards ñu génn ci ñaari téléphone.
Ñaari téléphone.
Révélation yéene kaay ne maanaam jéebaane yi nga xam ne moom la Yacine Fall def sulli mbóot gi daal dafa sax ruslu, honte déballage. Journal bi di L'Informateur nañu 125 milliards mujjee génn ci porno. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci traque bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy def daal ci wàllum sextape, ay mbirum porno yooyu ñuy wax. Kon ba léegi ni le waa APR ci Le Point nag ñoom jàpp nañ ne Yacine Fall dañu ko doon xaar ci ab conférence de presse, mu génn ci conférence de panique. Ñëw ak ñin nag ci Le Verdict, moom nee na garde des Sceaux de Yacine Fall daal dinay toj système bi nga xam ne kon foofee la Farba Ngom nekkoon. Le Soleil yéene kaay nañu Farba day mbiram am na leneen lu bees lu ca am. Farba Ngom, la nouvelle affaire. Le Témoin ñëw ak ñin ci Yacine Fall mi nga xam ne nag jam na kon ab baaraam tuuma ne Farba ndekete foofee mu nekkoon nag doon na jokkoo ak ñeneen ak ñeneen. L'info yéene kaay ne bokk na ca nag ay taskatu xabaar, bokk na ca ay politiciens, bokk na ca ñoo xam ne dañ leen a libéré sax nag ñu nekk sous contrôle judiciaire, ak ñoo xam ne sax foofu libéré wuñ leen. Xam nga kooku nga xam ne libéré wuñ ko tamit, alaaji, war nañ koo wëri wala njaaye ki nga xam ne libéré wuñ ko.
Waaw.
Moom it ma nga yor téléphone de.
C'est ça, loolu moo grave ci yëf yi.
Ñun de ñoom ñii bi ñoom ñii tey ñoom ñii yor ay téléphone nii, kee nekk fee, kee nekk fee, te ñu yor ci kaso di wax ba ñu jàppee, ñun de yoruñu woon téléphone. Ñun de yoruñu woon téléphone. Yor yéene kaay nañu coowal Farba Ngom, révélation yu doy waar yoo xam ne nag moom la garde des Sceaux daal di génnee ci ab réseau criminel boo xam ne structuré bu ñu defar ba mu baax. Wàllum xaalis a nga ca, wàllum yëngal réew moom a nga ca, ak yeneen ak yeneen sax yu doy waar. Direct News moom ñëw ak ñun ci Mohamed Salah, Sadio Mané, match la ci biir match yi. L'Observateur ñëw ak ñun ci Farba Ngom mi nga xam ne dañu koy defee rek kon tey jii kon ci kanamu procureur. Ndekete mbir mi nag, alaaji, nekkul démb, mbir mi bouclé nañ ko. Mbirum troisième audition dëgg ay gindi ci lu ni mel. Waaye nag garde pénitentiaire bi nga xam ne moom lañ njort ne moom moo jël téléphone yi ba di ko yóbbul Farba, alaaji, moom moomee tamit dana dem ci kanamu procureur bi. Ay avocat am nag ñoom nee nañ danañu seet seen patron di bâtonnier ngir tontu kon Yacine Fall mi nga xamante ni nii li mu wax, ay avocat wu Farba nee na teguñu ko fenn. Point Actu Sport moom ñëw ngin ci Kalidou Koulibaly, nee na nag ñoom daal lenn dong lañ leen di sant saa su ne, mooy nañuy focus kon ci première minute yi rek. Loolu lañ leen di wax kon bis bu ne. Point Actu ba tey nañu Yacine Fall day song na genn xeetu song goo xam ne kon Farba Ngom daal dinay ëpp. Exclusif yéene kaay nenu dara Yacine daal booy xool ba ci biir sax dafa gën a jaxase nag xel yi. Kii di Alioune Tine moom jàpp na ne lii daal neexul ba neexul, mais dara waralu ko lu dul wàllum politique. Moo tax it waxtu yi dafa jot na ngir réforme système judiciaire bi kon war a am. Source a nañu Farba nag dugg na ni ruba suñu digganteeg Égypte moom alaaji dóoraat lay doon wala fayu, revanche wala confirmation. Record yéene kaay nañu fan lañ koy duut daal bis bu nekk alaaji na gën a miti na Sénégal jël paaka bi kon roofaat ko ci góom ak Égypte gi ba mu gën a mitti. Tribune yéene kaay nañu lii dafa sax ruslu, tout simplement ridicule, jóge ca 120 milliards teere ci ay film porno, loolu daal daa ruslu. Tribune Sport ñëw ak ñun ci retrouvailles au sommet diggante kon kii di Mohamed Salah ak Sadio Mané. Journal bi nag loolu la wax tey. Lii quotidien nañu xoolal ma dossier Farba, blanchiment d'argent lañ doon wax ba teere ji ci ay faxas wala tës wala xalaas.
Xalaas.
Ay faits divers. Les Échos yéene kaay ñëw ak ñin nañu ca 120 milliards lañ déparé teere ji ci ñaari téléphone. Moom journal ba léegi nañu ñun daal soxlawuñu dara. Finale, la finale, rien que la finale. Walf Quotidien ñëw ak ñin ci Yacine Fall mi nga xam ne sulli na ay mbóot yoo xam ne maara d'Italie. Le Quotidien yéene kaay nañu ab match boo xam ne bu rëy ca Tanger. Sud Quotidien ñëw ak ñin face à face bi nag dara waralu ko ludul final rek. Ramatulaay mii nag alaaji nañu ko jamee daal. Doy na waar ba mu mujj ñàkk ba kanam dee. Laas yéene kaay nañu match tey bi nag dafa mel ni match buñ seetaanoon la ba pare. Vox Populi moom ñëw ak ñin ci le grand déballage de Yacine Fall, sullil na ay Farba ay mbóot. Journaliste yooyu muy jokkool nag ak patron de presse bu jigéen boobook politicien beeg ak ka nekk ci bitim réew ak avocat beeg yooyu, ñooñee daal xam naa ne Yacine tudd na leen. Xaw ma nag kan ak kan. Waa APR moom dañoo jàpp ne ndaw si de conférence de presse lañ doon xaar ci moom, mu dóora leen conférence de panique. Yacine ku dégg ni muy waxee xam ne nekkut, daa tiit. Kon alaaji kon ci deuxième, quatrième et dernière partie bi nag.
Xaalis bu ñu nangu, bien yu ñu dajale nangu ko def ko ci tabaxee kay hôpital ak école, ñu ñuy wax ay téléphone.